45 Télévision Futurs Médias, mbokk yi, salaamaaleykum, dalee nag jàmm ci jotaay wi. Li ci gën a fës wala boog li ñu koy dooree bokk na ci rek pëccëxoo woo xamante ni moom la ñu nemmeeku ci diggante nappkat yu Kayaar ak itam Mboro. Jàppale ne bëri na ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag am nañ ci ay gaañu gaañu. Loolee ba mu amee nag, ñenn ñi yóbbu nañu leen ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, ñeneen ñi sa des itam ñoo nga ca Saint-Jean Dédié. Jëwriñ ji nga xam ne itam moom lañ dénk wàllu napp gi demoon na fa ngir xool lu ni mel ana nan la tëree. Cheikh Anta Diop ak Selatir ñoo ci amal ab reportage.
Ba teel de la waa Kayar gi yëpp yeewoo ci naqar ginnaaw xeex bu tar bu metti am ci diggante nappkatu Kayar yi ak ñi nekk fële ca Mboro. Mbir mi amee daanaka ci diggaale Kayar ak Mboro di xonjoo, am ñu bëri nag ñu ci gaañu. Loolee tax nag jëwriñ ñi nga xamante ne moom moo yor wàllu napp gi di Pape Sagna Mbaye dikkoon ci l'hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès ak Saint-Jean-de-Dieu, ñaari l'hôpital yi nga xamante ne fa la ñu yóbbu ñi nga xamante ne gaañu nañu ci jàppante bi.
Situation boobu na mënoon naa gën a métti, waaye Yàlla dogal na ba fii ñu toll nii amu ci kenn ku faatu. May jël occasion bi nag pour remercier monsieur le gouverneur, le préfet de Thiès ak madame Sow ak bi nga xam ne moom mooy yilif hôpital bi ak docteur Ndiaye, parce que bi ñu ñëwee jël nañ yëpp en charge. Nombre de malades yi fi nekk fii, benn moo ci nekk en danger, benn moo ci nekk di un cas grave. Yi ci des am nañ ay brûlures légères, am nañ ay éraflures, ñooñu tamit ay pansement leen defal, ñoom dinañ fanaan seen kër tey. Ma gërëm tamit directeur hôpital Saint-Jean-de-Dieu, moom tamit jël na problème bi à bras le corps. Ñeenti juróomi malade lañ fa am, benn cas moo ci nekk un cas grave mais quand même maîtrisé. Ñi nga xam ne ñooy kilifa gox yooyu, gox yi am conflit, muy waa Mboro, Fass Boye ak Kayar, nañ dajee à la gouvernance de Thiès. Bu boobaa ñu xool li wund mbir mi, ñu xool tamit la moo koy faj de manière durable.
Maire ab Kayar di Alioune Ndoye ne nag lii naqar la te ñi ci am gaañu gaañu bari nañu.
Après il y a une trentaine daal, war na mat 30 xale yoo xam ne ils sont blessés, waaw, à des degrés divers nag, diggante Mboro ak Kayar. Waaw, ci Kayar la bokk. Fi waa Kayar nekk fekk nappe foofu lañ leen fekk, attaqué leen, xeex ak ñoom, yàq seen matériel, blessé leen. Waaw, li ko waral li ma leen wax rek, Kayar benn toor dong lan am, muy gestion de la rousse, sàmm sanu li nga xam ne mooy géej gi. Saa bu nu amee problème bu nu mës a am ci àddina, loolu la problème loolu la am.
Ñu fàttaliku nag ci jamono yi ñu génn nag jàppante amoon na ci diggante waa Kayar ak waa Mboro, ndaxte nappkatu Kayar nee nañ waa Mboro ñoom ñooy ñëw ba seeni waax doon fa nappe ak monofilament yi nga xamante ne dañu koy tere.
Ña ca gaañu te ñu nekk ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès ak itam Saint-Jean de Dieu, Yàlla na suñu borom def yërmande ci ñoom. Ñu rek wéyal xibaar yi, wax itam ci ñeneen ñoo xamante ni mer ba futt la ñu def, muy askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ca Boulouf, jëmale ci société wile di Aquarium. Ñoom nag dañ jàpp ne nag nañuy séddale ndox mi baaxul benn yoon, te itam wàllu cet ga ci ndox mi dafa des bu baax a baax. Tax na itam ña yeewoo ca département bu Bignona fësal seen ak mer ab assemblée générale boo xamante ni ñu ngi ko doon amale ca Conke si. Lamine Ba ak Lamine Mandian ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Coow li nga xam ne mu ngi dox diggante Aquarène ak askan wi nga xam ne ñu nga yeewoo ci Bignona, rawatina fa nga xam ne moo di Boulouf, dafay gën a tar. Bërëb bu yaatu boobee nga xam ne moo ngi nekk ci département bu Bignona, nee nañu dañu naxaarlu ni Aquarène yore li nga xam ne nag moo di ndox mi, ndaxte nee nañu doyul ba pare, waaye qualité bi doy na waar.
Ndox mi doyuñu boole ca doyul, waaye dañ koy ñàkk saay su ne. Buñ ca jógee naqar bi boole ca ba ñu demee di porter revendication, ña yor mbiru kuréel gi ñu wax yoo xam ne doonul wax yoo xam ne nit mun nga ko dégg, maanaam ay wax yu tegginewul.
Ñaareelu mbir mi nga xam ne nag askan wi nga xam ne ñu nga yeewoo ca Boulouf ñoo ngi koy naqarlu te ñu jàpp ne waa Aquarène ñoo leen ko teg, moo ngi jëm ci wàllu yor li ndox moomee sax. Jàpp nañ ne sellul, waaye nag koppar yi nga xam ne ñoo ngi ko ci dugal xamuñu ba léegi fan lay jaar.
Bañ nañ ko xaalis bu ñun bu ñuy fay xaalis bi gisuñ ci suñu bopp. Ci société bu ñu ko taxawalee ci ab dëkk, maanaam dafa am luñ ci séntu, moo am ay contribuer ay retour financier yoo xam ne population dañ koy gis. Ndax dañoo seet na Thionck Essyl ndox mi ñu ngi jaay mètre cube bi 270 francs. Ñoo xool ne fii nous sommes dans une zone rurale. Ñu xayma loolu, xool ko waa Ziguinchor, xayma ko ak ñeneen ñu dëkk ci yeneen taax yi, Ñu xool ne suñu mètre cube dafa seer te fii néew ju doole ja fi nekk mënuñu ko fay. Ñoo leen nañ ci waxtaan, ñu des ko loolu tamit waxtaan bi amul.
Askan wa nga xam ne ma nga yeewoo ca Boulouf nag amal nañu ndaje bu yaatu doon naxarlu ni Aquarène yore li nga xam ne moo di ndox mi. Li ñu bëgg nag jamono ji mooy nguur gi jëlee ko seeni loxo, delloo leen ko ñoom ñu mën ko yoral seen i bopp.
Ñu ne comme ndox mi ñun ñoo koy fay, ci ñun ñooy tax ñoom ñu toog fi, ñun boobaa tamit ñu téye suñu loxo ne duñu fay suñu ndox, parce que amul rapport de communication, amul rapport de confiance suñu diggante ak ñoom. Ñu ne population bi duñu fay suñu ndox. Mooy gérer ndox mooy Aquarène, te nag Aquarène wax dëgg yàlla dañoo sonn ñun waa Boulouf ci ñoom. La ñuy laaj nguur gi, la ñuy laaj war Aquarène, Aquarène bàyyi génn carrément Thionck Essyl, bàyyi ndox mi. Ñun bëggatuñu leen gis ci dëkk bi, bëggatuñu leen ñu yor suñu ndox.
Ñi nga xam ne ñoo fi toogal Aquarène nag jéem nañ jokkoo ak ñoom téléphone, li ñu xamal mooy jamono ji fas ñu yéene addu ci mbir mi.
Aywa mbokk yi, ñu baaxee leen communiqué wi li nga xam ne nag moom moo ruusande di conférence des leaders wu Yewwi Askan Wi, ci loo xamante ni itam jot nañu ko bàyyi ko ci njiit bu réew bu Sénégal, mu ñeel aw invitation ci rek 4 fan ci weeru avril atum 2023. Xam ngeen ni itam daañu màggal bés bu réew bu Sénégal moomi boppam. Invitation bi ni mel, ku leen ko jébbal bokk na ci ministre de l'intérieur. Ginnaaw itam ba ñu ko jotee, delloo nañu njukkal bu baax a baax armée nationale wi nga xam ne itam dañ leen ràññee ci lu mel ni 4 avril. Waaye jàppale ne conférence des leaders yu Yewwi Askan Wi lu ñuy mel itam mujj ñu ko rek nangu, maanaam dañ ko décliner, ndax jàpp nañ ne lépp lu soxal wàllu jàmm ak yeneen yu ñuy xeetoo, njiit bu réew bu Sénégal jëmmalu ko benn yoon fii ci réew mi. Lu ni mel moom moo rek daal di tax ñu daal di dàq lu ni mel. Waaye itam bés bu am solo fii ci réew mi, ñoom ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñu wéyal xibaar yi, wax itam des ci coalition Yewwi Askan Wi ca Daara Jolof, département bu Linguère. Ñoom itam mer ba futt la ñu def, ndax jàpp nañ ne yenn ci seen ay ñoñ dañ leen di jàpp, te lu ko waral bokk na ci langue politique bi képp dong moom moo waral lu ni mel. Ñeneen ci ñoo xamante ni itam seen ay ñooñ lañ, ñu takkal leen ay bracelet électronique. Lu ni mel lañ bëgg ñu daal di koy dindi, ndax jàpp nañ ne xeetu nooteel. Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam.
Langa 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 Jolof. Ñoo lank ñoo bañ. Ñoo lank.
Ñi bokk ci Pastef fii ci département du Linguère ñoo doon amal ab doxaanum ñaxtu ngir ñu bàyyi ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye, nekk coordonnateur départemental bu Pastef.
Képp ku bokk Pastef, jàppal ne yaa ngi ci crime, tey mën nañ laa jël si lépp rek. Li ñuy xeex mun waa Jolof nañ libéré El Malick et tous les détenus politiques. Monsieur Koné bi nga xam ne moo nekk Gassane, kaso bi du place am, élève am yaa ngi jooy. Pour tous les enseignants, les professeurs, tëj nañ école yi, tëj nañ hôpitaux yi, service yëpp ay tëj.
Ñu yore woon ay pancarte, sol ay t-shirt yoo xam ne ni photo secrétaire national bi yor wàllu communication Pastef moo ci ne. Responsable ak militant dox nañ jóge gare routière ñëw ba gendarmerie nationale.
Sénégal moo ko jar, Jolof moom moo ko jar. Donc li nga xam ne moom la ñuy dénoncer, ñëpp xam nañ ko. Ñun dañoo bëgg ki nga xam ne moom mooy El Hadji Malick Ndiaye mu ñibbisiwaat këram. Autorisé wuñ ko mu génn fi nga xam ne moom mooy Dakar. Donc prisonnier la ci fi nga xam ne moom la dëkk, mu nekk Sénégal. Li nga xam ne aussi moom moo ñu tax a jóg mooy ñu libérer détenus yi nga xam ne moom la ñu jàpp actuellement, te plus particulièrement waa Pastef, ñoom ñoo ci ëpp.
Ci tàngoor wu metti lool, ñoom nag ñuy ñaawlu bracelet électronique yin ko takkal, ñuy wane na nag bu mu jaam ba léegi dogagul.
Projet bi sunu bakkan lañ ci teg, libéré Sénégal. Loolu xoolal da leen leer, Jolof du ci des ginnaaw. Ñu ngi ni libéré El Malick, ba tey libéré wuñ ko parce que lam yi jaam yi lañ ko war a takkal ak criminel yi. El Malick reyut nit, fenut, sàccut. Ñi sàcc suñu milliards ñi ngi toog ba pare ngeen koy jël di ko takkal kii. D'accord uñu libéré El Malick.
Ñu jàppoon ko ngir joxe ay xibaar yoo xam ne dañoo jàpp ne wérul. El Malick Ndiaye moom kat dañ koo takkal lii di bracelet électronique. Looloo waral ñi bokk ci Pastef fii ci département de Linguère di ñaawlu lu ni mel.
Fitna wi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku fii ci réew bu Sénégal, jot na itam ñu daal di koy dakkal. Lépp loo xamante ni itam du koy jur, ñu daal di ciy joxe jéego, bu ko defee ñu jëmmal li nga xam ne itam moom moo di jàmm. Ay kàddu la yoo xamante ni ministre conseil wile di Abdoulaye Ndour moom moo ko daal di yëkkati ginnaaw aw ndaje woo xamante ni ay soxna ñoom ñoo ko amaloon ngir waajal ajub Makka atum 2023. Abdoulaye Ndour lañ leen di digtal ay kàddoom, baat ak tontu ci digganteem ak Alxasan Ba.
Waaw, di ñaan jàmm ci réew mi. Réew mi danañ ne jàmm moom boo ko amul dara mënu fi am. Sans la paix, on peut rien bâtir. Ba tax nag gëm naa ne réew mi aussi yàlla suturaal nañu.
C'est vrai, am nañu ay mag ñoo xam ne lu ne ñaan nañ ko fi pour réew mi am ko. Te li boo xoolee fii réew mi toll, nga xam ne ñaan yooyu ñu téye, waaye aussi daf ñu war a ñaax ñun Sénégalais yi, ñu nga bi ñu gisee lii am, ñu gën a góorgóorlu suñu bopp ba xam ne gannaaw jàmm dara newu fa. Nañu jàppante, nañu bëggante, ndax kër goo dugg ci réew mi ay mbokk rek a fa ne.
Wàllu jàmm ba tey, xam ngeen ni mesure mi ngi doon amal benn ay bés boo xamante nii nag jëmmal nañu ci wàllu bu baax a baax. Lu ni mel ñu ngi ko door 27 jëm niki 2 fan ci weeru avril. Jàppale ni itam lu ni mel bañ ca noppee, poñ yu bëri yoo xamante ni jot nañ ko ci jukki, askan wi itam fekk ci leen ci jàmm ji nga xam ne nag moom la ñu woote, moo xam fu nit mën a féete ak itam xeet woo mën a bokk, daal di nga leen di fekk si bu baax a baax. La ko waral bokk na ci jàmmi réew bu Sénégal. Ñetti poñ yoo xamante ni itam jot nañ koo yëkkati ginnaaw itam léew ndaje bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal boobaak léegi, jëmmal itam wàllu jàmm fii ci réew bu Sénégal. Naka noonu itam lenn ci loo xamante ni ñu ngi koy sàkku ci askan wi, ñu gën a daal di jëmmal lu ni mel. Bu ko defee fii ci réew mi fitna daal di fi wàññeeku. Ñeneen ñoo xamante ni gis nañ ne fitna dañ fa war a wàññeeku bu baax a baax, wala bokk ñu daal di koy dumóoyu ci mim réew, bokk na ci Alliance pour la République bu Dieuppeul Derklé. Ñoom itam la ñu xam le mu di daañu gën a ñaax askan wi, rawatina ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di ndaw ñi. Kàddu yi ni mel ñoo ngi ko yëkkati ginnaaw itam bañ doon jébbal yenn ci loo xamante ni askan wi nga xam ne ñenn ci ñoom seen loxo jotul seen ak ginnaaw, ñu ngi ko doon amal foofee. Moom Biram Ngom lañ leen di digtal ay kàddoom ci micro Habib Faye.
Jàmm lañu bëgg, amuñu benn intérêt di dem di affronter opposition, mais ci loolu tamit dañuy topp tànk suñu kilifa, dala suñu xel, jàppale population yi. Encore di ma rappeler leen. Suñu sañoon jeune bu nekk fii mu ñëw si ñun, ñu jéem xool naka lañ ko mën a jàppale. Jeune commune yëpp, suñu siège mi ngi fi, te taali bu ne doo ci am dara. Te kenn mënul xeex ak nguur. Il faut que ñi topp seen ginnaaw ñu yëg ne am nañu responsable bu nekk ci nguur mi di leen di jàppale saa yu ñu soxla.
Ñeneen ci ñoo xamante ni itam jimbali nañu askan wi bu baax a baax, rawatina ci weeru koor gile, bokk na ci ONG RPK. Ñoom itam daal nañuy door li nga xam ne itam moom la ñuy def at bu jot, mu soxal ñenn ci askan wi. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom mooy directeur exécutif bu bile ONG di Daouda Chérif Aïdara, lu ni mel itam xam ne rek ne dina ci sax bu baax a baax, bu ko defee mu daal di amal ndimbal jëm ci askan wi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alxasan Ba.
Andi fi lu tolloog daanaka 500 ci ay kit, kit bu nekk am suukar, dëwlin ak ceeb, di ko jox ñi nga xamante ne dañ ko yelloo. Ndaxte dañoo am ñoo xam ne li ñuy liggéeyal ca bitim réew, rawatina ca Kuwait, lu mel ni Zakat House, lu mel ni Jamiat Afaq ak yeneen organisme yoo xamante ne ñoo ñu jàppale ci mun a organiser opération ndogu yi. Donc tey ñu ngi fi, ëllëg ñu ngi Kër Massar, gannaaw ëllëg ñu ngi Thiaroye, sans compter aussi suñu mosquée yi nga xamante ne moom moo nekk dans les régions aussi. Mosquée bu nekk yi ñu tabax, nga xam ne ñi ko kii, ñi ko tabax, ñoom it ñoo yónnee ay ndogu pour seen mosquée yooyu. Daanaka on a une 70 mosquées yoo xamante ne war nañ leen defaral ay ndogu. Donc alhamdulilah, tey moom ñu ngi fi. ONG RPK depuis mu commencé ba léegi musul ñàkk organiser opération ndogu. Depuis 2006 bi ma fi ñëwee ba léegi, chaque année dañuy organiser opération ndogu. Xëy na importance bi ak nu muy toll ak dayo bi mooy wute rek.
Ginnaaw ONG RPK, ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram, basketball. Xam ngeen ne moom maître Babacar Ndiaye moom mooy président bu fédération wile. Moom moomee nag ma nga woon ca diwaan bu Thiès ngir daje ak président yu club boobule région. Lu mu ca jublu itam bokk na ci gën a ñoŋal wàll wi fépp foo xamante ni itam fekk nañ ko fa, ñu war ko mën a yóbbu fa ka raw. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Anta Diop ak Selatir.
Tey dañ ñëwoon Thiès pour waxtaan ak club bu Thiès yi. Club bu Thiès yi 12 club la. 12 club yi, ñaari club bu deuxième première division ak 10 club bu première deuxième division. Ñu waxtaan, def diagnostic bu basket bi. Problème bi ñu posé mooy problème bu calendrier bi deuxième division. Mais calendrier bi, xam nga, deuxième division, deuxième division de masse la. Donc dama am ay zone. Donc zone yi ñoom ñoo war a xool. Ñun dañuy joxe rek benn carcan ne leen telle période ba telle période war ngeen def. Ñoom defaguñ ko. Donc incha Allah, depuis le 11 mars on a autorisé l'ouverture du championnat. Donc ñoom suñu.
Boobule élément foofu la ñu jaar daal di buural jotaay wi. Mbokk yi, jaageen jëf. Rédaction bu Télévision Futurs Médias, 20h di ngeen ànd ak Cheikh Tidiane Diawo. Man itam ma jox leen dig daje ni ki ëllëg incha Allah, yemook altine bu 6h30 jotee dinaa fi teewaat, jukki leen li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéenekaay yi di xëy di fësal ci seen émission Info Matin. Lu mooy loolee itam, woy leen des ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jàngeen jëf mbokk yi, ndogu jàmm.